Tanim TV. Tanim TV nekk seen chaîne YouTube bu bees, ñu jagleel ko wàllum xibaar. Lépp lu ngeen yittewoo ci ay xibaar, moo xam société, politique, économie ba ci biti réew, lépp Tanim TV dina leen ko jagleel. Wàllum diine it dina am ay émission yu am solo. Daw leen gaaw ngeen abonné wu ci chaîne YouTube Tanim TV. Tanim TV, yéen rekk la fi nekkar ngir ay xibaar yu wér te wóor.
Asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Mbokk yi, ginnaaw bu nu sante Yàlla, julli ci yonentam bu tedd bi, ñoo ngi leen di nuyu te di leen siyaare, di leen baalu àq tey baalu àq ñëpp, di ñaan Yàlla defal nu jàmm fu nu mën a nekk. Dellu soit na seen jataay bi ñuy wax Taxaw Seetlu, ñu di ko amale seen site bi ñuy wax Tanim TV. Seydina moo nekk ci xarale gi. Ñu ngi nuyu Baye Modou Dieng, Touba 28 Minam Dekko. Mbokk yi, tey taxaw seetlu bi mi ngi jëm ci kii ñuy wax Moustapha Diakhaté, te nekkoon fi député ci bokkoon tamit ci parti bi ñuy wax Benno Bokk Yaakaar, te Yàlla dogal mu génn ci. Yàlla dogal dafa bari luñ koy seetaan lool, da ngay am jaaxle boo koy seetaan wala nga dégg muy wax ay kàddu yoo xamante ni daf ko jëmale ci nit. Waaw, benn boo ko déggee muy wax te xamoo ko, lépp lu mu la wax da ngay wax ne teema wuti kayit ma bind ko, ndax li téere lay doon. Waaye li lay won ne la li muy wax daf koy wax rek ngir ñett moo am, ñetti wax moo am wala mu ëpp ko sax. Waaye tey li ma bëgg a ittewoo, ñett yi laa bëgg a ittewoo ci wax. Mooy nit koo xam ne day wax ci xalaat bu xóot bu kawe boo xamante ni daf ciy wax ngir ëllëg su xalaat yooyu noppee mën a jariñ ay askanam wala nit mën caa jariñu. Ak nit koo xamante ni day wax ci xew-xew yi nga xam ne day xew ci jamono te jamono tëdde noonu, yenn saa mu indil nu ay xew-xew. Ak ki nga xam ne day wax ci nit. Ñett ñi nag, ki ci gën a ëpp daraja mooy kiy wax ci xalaat yu kawe yi di ko indi. Ak ki nga xam ne day wax, ki ci toppaat mooy kiy wax ci xew-xew yi, xew-xew yi kat nii la mel, lii leen ci war a jànge, lii leen ci war a tiire. Ki ci gën a tuuti nag mooy kiy wax ci nit. Moussa Diakhaté nag day wax ci nit. Boo ko déggee muy wax ci Ousmane Sonko, da ngay wax ndax kii, te bu leen fàtte ne moo njëkk a def déclaration wax ne Ousmane Sonko nan ko raje, na ko Amadou Ba raje, génne ko foofu ci fonction publique ndax nangam ak nangam ak nangam. Beneen bi ci des, loolu doyut. Ginnaaw bu boo ko laajaatee ci Ousmane Sonko, da lay wax leneen, nit la koo xamante ni ñaari yoon laa mas a dégg wala ñett mu wax ko lu baax, mooy lu mu wax ci boppam wala lu mu wax ci yaayam wala lu mu wax ci baayam, waaye lu dul loolu dara du ci dëgg. Beneen bi ci des, te Ousmane Sonko ni moom Moustapha Diakhaté ak keneen sañ a laaje ay àqam ci réew mi, ni la ko sañ a laaje. Nit doo topp nit rek ciblé ko di wax ci moom ay wax yoo xamante ni ku ko dégg boo amut xel mu sotti sax da mën nga ko cee bañe. Te dafa am barki démb ma gis waaju am solo mu génne benn banaana. Banaana bi bi mu ko génnee wan ko benn xale ne ko ndax banaana bi gis kaw gi nëba nëba nëb ba nga xam ne kii na, mu daan ne banaana bi ndax baax na. Xale bi ne ko banaana bi baaxul, baaxul, nan ko sànni. Bi nu dindee kaw gi mu weex tàll, rafet ba bëgg a dee. Nit ki feek ñemoo ko wala musoo ko wala jaxasoog moom mënoo koo xam. Kon moom bu mu dikk rek di nu siiseel kan mooy Ousmane Sonko, nit la koo xam dëgguwul, li muy wax du wér wala nangam. Waaw, nga bàyyi foofu Ousmane Sonko ne ko kan mooy Barthélemy Dias, mu ne la Barthélemy ku xamadi la, ku réew la, koo xamante ni Sénégal daf cee waaru. Bu demee ba Barthélemy man di jiite mairie Dakar, te lu ko jiitu laajoon nan ko ne ko Barthélemy ak soxna si kan moo ci gën, mu ne soxna si moo gën fuuf Barthélemy, Barthélemy du kiiyut. Yàlla weddi waxam. Bi demee ba Barthélemy moo gën, waaye Yàlla lii la gënal, lii la def moom. Damaa jàpp ne bu fekkoon ne moo gën, Yàlla du nattoo Sénégal ñu ñuy demal ku nu gënut di, waaye Barthélemy moo fi gën ndax Yàlla mi ko tànn moo tax mu gën fi. Mu ne xamadi Sénégal dafa àgg ci loo xamante ni ay saaga ak xamadi ak yareediku, xam nga loolu doy na sëkk. Ñu ne Barthélemy moo jiite mairie Dakar, loolu doy na yàqute réew mu del yi ko ay ab Senghor di yor, ay Abdou Diouf di ko yor, ay Abdoulaye Wade di ko yor, ay nit ñu kii ñoo koy laaj. Waaye bu nu àggee ba kin biis mën ne da koy laaj ak ñeneen ak ñeneen ne dañuy posé, kon jàpp naa ne doy na waar. Moussa Diakhaté day wax ci wàllu ne nit ñi dañoo yaree di ko xamadi di saaga.
Moussa Diakhaté boo déggee day fen wala waxul dëgg wala dafa réew, ñaari baat yi, ñetti baat yooyu moom mooy ki ko manipuler ci li nga xam ne moo di politiciens yi. Ba politiciens yi ku ci bëgg a wax wax ju kii nag, loolu mooy doon sa élégance. Waxul dëgg, day fen, ak lu la nit mag mag, lu mu la féete féete kaw ak lu mu la daraja, wax jooju di nga ko wax. Maa ngi fàttaliku jamono yu yàgg yàgg bi fi Aliou Sall génnee ne président ñi ko jege ñoo koy yàqal nangam, ne ay nit ñu ko jege, wax yooyu ñu invité ko ci journalu 13h ci TFM. Jàpp naa ne xaw ma ku mu doon, bëgguma tudd ban journaliste, waaye moom ma nga fa woon. Mu ne kii dafa réew, mu ne Aliou Sall dafa réew, dafa xam yebaate, dafa def na en tant que rakku président de la République nga mën a taxaw public ci télévision, nga taxaw xas ko, wax baat yoo xamante ni baatu ñàkk worma la, te baat yooyu ki nga koy wax magam moo jiite réew mi. Donte bu melee noonu sax luñ ko war, waaye nag wormaal magam war naa tax doo ko wax wax yooyu. Waaye nii la ko waxee ci public. Biñ ko laajee ci soxna Aminata Tall, ne ko Aminata Tall li mu wax, mu ne Aminata Tall moom li mu wax, li ma ciy weddi mooy waxul dëgg. Ñëpp xam na ne Aminata Tall waxuma mag, waaye xaw na koo mat waajur, moo ko mag fuuf fuuf. Moom loolu xam na ko, xam na ne Aminata Tall la ko mag fuuf, moo ko njëkk ci politique it. Su Aminata waxee baat boobu ne 1978 wala nangam, lii muy wax ne amu fi, amoon na fi, day waxul dëgg, di baamtu baat boobu. Aminata Tall daal ne Aminata Tall li ko Ablaye Wade, li ko Abdou kii defal ak li ko kii nangam defal, Macky Sall defal. Waaw, Macky Sall lim ko defal, Macky Sall lan la ko Yàlla defal? Tàmbaleel ci Yàlla ba ñëw ci li jaar ci loxoy Ablaye Wade. Xanaa loolu moo ëpp liñ defal Aminata Tall. Bu ne waxul dëgg, loolu jàpp naa ne waroon na séddu tuuti worma ci Aminata Tall. Aminata Tall kenn mësu koo dégg mu wax nit baat boo xamante ni baat bu ñàkk worma la wala bu ñàkk teggin. Kon teggin jooju ak worma jooju waroon na koo delloo. Ndaw si koy wax sax ne ko duma la bàyyi ngay nekk nag di wax ci ay nit, di xas, di wax nangam. Mu ne ko man mësumaa wax loo xamante ni njombe la. Xanaa dan nit ñi dana xanaa waruñu ko fàtte bi fi Moustapha Diakhaté waxee sunub yonant, yaayam ak baayam, ne gënu ko yaay, gënu ko, moom moo leen gën yaay, moo gën yonant bi yaay, moo ko gën bàyyi. Anam bi mu ko waxee ak façon bi mu ko waxee sax, bu fekkoon da ko wax nii rek nga xam ne njuumte la, waaye anam bi mu ko waxee, ñàkk worma ja, ñàkk teggin ja, wax mel ni kuy wax loo xamante ni sax bu dul woon doomu aadama sax war ngaa jox worma. Sun Borom tabaaraka wa taala dafa mas a yónni Jibril ne ko demal ci suuf, boo demee loo fa fekk ne moo ko gën rek, loo gën rek yow nga indil ma ko. Mu dikk fekk benn xaj bu medd, mu jël ko. Mu jël ko ba agsi ci asamaan su jëkk ji, yaramam di lox, mu wàccaat ak moom. Mu dellusiwaat ci suuf, xoolaat, xool, dem bay bëgg jël xaj ba, mu ne man daal ay la yéwén gisuma la. Bi mu ñëwee ba ca kaw dikk suñ Borom ne ko gisuma lu ma gën. Mu ne ko boo jàppoon ne yaa gën xaj boobu ba indi ko, dinaa la dégrader. Te ku nekk xam na ne doomu aadama moo gën xaj, waaye Yàlla mbindeef mi mu bind war nga cee xool li sëñ bi wax ne mbindeef mu nekk war ngaa xool àq ji nga xam ne am na ko. Kon Moustapha Diakhaté su fekkee mooy wax li ak Moustapha lan la liggéeyal réew mi ci personnellement nii rek moom, bu waxuma la li ko Macky Sall faloon mu kii boobu ba mu jógee ca Macky ba léegi benn escalier bu mu jéem a yéeg, jéemut a parti am, jéemut a nekk député, jéemut, ndax yooyu yëpp bu ko laajoon Sénégalais yi duñ ko ko jox. Bu taxawoon ne day doon député, daa bëgg a doon député wala daa bëgg a doon nangam wala maire wala nangam, kenn du ko jox, ndax amu ko ci nit ñi, ndax moom séqut ak nit ñi lu dul ay baadoo lan, ñii ay xaj lan, ñii danoo réew, ñii danoo nangam, xeet yooyu rek lay wax ci nit ñi. Sénégalais yi duñu kii ak danoo naafeq ak duñu wax dëgg ak jàpp na moom daal wax dëgg Yàlla lépp lu baax ci moom la daje. Bu dee wax dëgg moom moo koy def, bu dee nit koo xamante ni ku kii la, maanaam dafa am yoo xamante ni nag doo xam lu mu doon. Nit koo xamante ni mën ngaa wax ñépp dëgg te ko la wax dëgg nga mer, loolu moom duñ ko tuddee ak kii, liñ koy tuddee mooy ak luubute. Ak ku la naqari bu mënee taxaw ci ñoom Thierno Alassane ñu koy invité ci seen conférence de presse muy wane ne ñooñu ñoo fi nekk, ñooñu ay nit ñu kii leen yu capable ak ñooñu. Yow li nga xamee Sénégal ak li ngay wax na xam nga dara ci Sénégal, ñooñu mënunoo gañe Ousmane Sonko ci dara fi mu toll, ci dara, ci dara. Ak Barthélemy sax mënuñu ko gañe ci dara. Waaw, kon xam nga ne bu fekkoon ne ñoom ñooñu ngay wax réew mi moo leen ñor, problème bi am ak situation bi am ci réew mi danaan taxaw. Bu fekkee seeni xalaat ak seeni xam-xam gudd na, dinañ xam ne réew mi mi ngi dugg ci guta, te ñoom war na noo bàyyee kon seen intérêt yépp ngir défendre réew mi.
Waaye yow doo toujours Moustapha du wax loo xamante ni day indi jàmm, luy taar rek la. Diw doon ko war a tëj, diw doon ko war a Barthélemy Dias nga demoon fële dem ci bi seen liste bi jaxasoo dem foofu, Antoine Diome da ko waroon a tëj, loolu boo ko waxoon du ñibbi, da ko war a nangam. Quand même Barthélemy moo jiite mairie Dakar, wax dëgg Yàlla doon koo xamante ni nag jomam ak fula. Barthélemy bu bëggoon dara ci gouvernement bi depuis ba fi Tanor di nekk dina faaw mu doon ay ministre waaye bañ. Barthélemy dong ngay jàng fi histoire am ñu ne la ba léegi amut kër. Maire yor maire Mermoz ba jóge fa, yor maire bi amut kër. Barthélemy dong ngay jàpp fii ci histoire Sénégal ne papaam dafa nekk ci parti bi, mu nekk ci parti bi, te di xeex bu baax a baax a baax, di wax fi papaam nekk fii moo gën. Loolu jàpp naa mel na moom, te moom toujours day am résultat, day am résultat yu mel nii nag doonut luy kii. Réew mi dana war bu delloo ci benn situation bi, ñëpp nag fàtte seeni intérêt, nag xool intérêt Sénégal mooy lan, seen intérêt Sénégal. Aminata Tall wax dëgg Yàlla waruma lan ko war a séqal, dëgg la, intérêt bopp moo tax muy politique. Ginnaaw yéen seen gisin paasewul lu dul politique, sama intérêt bopp la ak jëmut àllaaxira ak jëmut. Loolu mooy xam-xam bu gàtt, mooy politique jëm na àllaaxira, jëm na àllaaxira, jëm na àllaaxira. Nee na listu Yewwi ak listu bokk Bennoo Bokk Yaakaar, taxawal ci loolu koy muy sa xeex, nga ne Bennoo du dem wote élection. Kii nu mu tuddati, Yewwi Askan Wi du dem élection, loolu war naa doon sa xeex. Bu loolu bu saa bu loolu amee rek jàmm am. Waa Bennoo bu waa Yewwi Askan bu ñu leen Bennoo du dem, ñoom duñ dem, loolu d'accord nan ko, waaye Bennoo day dem, Yewwi du dem. Loolu la, loolu moo indi coow li rek, loolu mooy coow li, waaye coow li amut feneen fu mu juddoo waat lu dul loolu. Ñu ngi sant ñëpp di gërëm. Wasalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.
Tanim TV, Tanim TV nekk seen chaîne YouTube bu bees ñu jagleel ko wàllum xibaar. Lépp lu ngeen yittewoo ci ay xibaar, moo xam société, politique, économie ba ci biti réew, lépp Tanim TV dina leen ko jagleel. Wàllum diine it dina am ay émission yu am solo. Daw leen gaaw ngeen abonné wu ci chaîne YouTube Tanim TV. Tanim TV, yéen rekk la fi nekkar ngir ay xibaar yu wér te wóor.